Ngir ngeen di mën a am vidéo yu am solo yi bàyyikoo fii ci Al Mouridiyyah Pro, abonné leen, ngeen activé cloche de notification bi, mooy tax lépp lu ñu dugal rek ngeen mën di ko am. Al Mouridiyyah Pro, la chaîne au service de Khadim Rassoul.
Mbokki jullit yi, Borom bi subhaanahu wa taala moo yëkkati darajay ñooñ Alquran ba àgg ci jël leen def leen ñooñ boppam ñi mu jagool boppam. Anas Ibnu Malikin nee na yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa wax ne Yàlla day am na ñoñ, maanaam am na waa këram ci kaw suuf. Saxaaba ya ridwanullahi alayhim ajmain ne ko ñooñu ñan la? Mu ne leen ñooñ Alquran ñooy ñooñ Yàlla ñi mu jagoo. Alquran yëkkati seen mbir, Alquran yëkkati seen daraja, moo kaweel seeni wàccuwaay. Ne Sayyiduna Umar nee na yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na Yàlla day dana yëkkati aw nit ci Alquran, waaye dana ca daane aw nit, dana ca wàcce aw nit ba ci suuf. Ñoom nag Alquran leen yëkkatil boppam. Lislaam sax dafa def balance bi ñuy gënante ci diggante jullit ñi mooy Alquranul Karim. Ku la ca ëpp aw waar gëne la ko. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa wax ne xayrukum man taallama alqurana wa allama. Ki gën ci yéen mooy ki jàng Alquran ba xereñe ko, waaye di ko jàngalewaat. Mbokki jullit yi, daaray Alquran yi kon ci Sénégal ndaka jekk liggéey nañu lu rëy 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 ci li tax réew mi yokk ak màgg, rawatina ci côté ay jikko ak côté xam-xam, ba ci sax côté économie. Liggéey nañ ci lu rëy lu rëy rëy rëy, gardeel nañu lislaam ak jullit ñi li ñu leen di xamee fu ñu ne tëll wala ñu feeñ, muy seen identification. Moo tax ñoom li ñu yeyoo ci biir réew mi mooy teral leen ak màggal leen, waaye yowuñu di leen desal ginnaaw ak a doyadal. Seeni réalisation bari na lool ba foo génn gis ko, ne génn nañu ay nit yoo xam ne kiimaan lañu ci Alquranul Karim, génn nañu ay boroomi xam-xam yu baree baree bari. Waaye ci jamono yu mujj yi àgg nañ ci di génnee ci seeni résultat ay muuma ak ay gumba yoo xam ne dañuy mokkal Alquran ba mat sëkk. Yàgg nañoo yëkkatil réew mi aw turam ak raayam ci bitim réew, ci gën jaa jafe concours yi Alquran yi. Bi ci mujj ci weer yi génn, concours bu doon am fële ca Amérique, Sénégal moo jël ñaareelu place ba. Kon daaray Alquran yi yàgg nañoo siggil réew mi ci bitim réew, waaye ci biir réew mi. Askan wi it ñoo taamu di jël seeni njaboot di jiital njàngum Alquran ci ñoom, ñu door a jàng leneen. Kenn waxul ne Alquran rek la ñuy jàng, waaye ci ab jullit moo gën a yey mu jiitu ci leneen lu dul moom. Moo tax lépp ci askan wi it taamu ko. Bu ñu dee jàng meneen njàng it, ña nga jël Alquran ca wet ga di ko jàngale. Gis ci ñoo xam ne Alquran képp sax lañu taamu seen njaboot jàng ko. Moo tax kon secteur bu am solo la boo xam ne réew mi mënta dem bàyyi ko mukk. Waaye nag liy sàmm secteur boobu ak di ko ñoŋal ak di ko yokk muy gën a jëm ca kanam, ma ngi tàmbalee ñi cay yëngu, ñi nga xam ne ñoo taamu di jàngale Alquran ak di ca yëngu ci nuñ ca mën a yëngoo. Ñoom ñoo war a njëkk a gardeel Alquran ak daaray Alquran yi seeni tur. Ñoom ñoo war a njëkk a sàmm aw turam ba kenn du yëkkati kàddu gu ñaaw di ko jëmale ci Alquran te ñoom ñuy nekk la ko waral, la ko sabab. War nañoo moytu lépp loo xam ne day gàkkal derub daara, day gàkkal derub Alquranul Karim. Te lépp bépp doxalin ba waxin ba jëfin boo xam ne wuute na ak njàngaleem Alquran, loola séentu wuñu ko mukk ci koo xam ne dafay yëngu ci Alquranul Karim. Moo xam muy xeetu violence gu ëpp, dóor gu ëpp guy gaañ, loolu gàkkal lislaam la, gàkkal Alquran la, ndax Alquran xamu ko woon te jàngalewu ko. Tanzilum min arrahmani arrahim, arrahmanu allama alquran. Yàlla bi muy jàngale Alquran, meloom bi yërmande la jëfandikoo. Kon ñoom lépp luy xeetu yërmande ak sago ak maanute ak ndànkal, ñoom ñoo ca war a jiitu, ndax yooyu mooy fondement yarub lislaam bi ñu xam.
Waaye war nañoo moytu bépp xeetu ñaawteef woo xam ne jaaduwul ci nitu alquran mu di ko jëf, ñu di ko soril soril seen bopp, ndax bu ñu ko jëfee ñoom daara, ku jub yàpp ko, ku jub wax ci la la neex, te boobaa kenn du sañ, ndax ñoom ñoo ko def. Kon war nañoo ñoom góorgóorlu ci jikko woo jikkoy alquran ji ñuy jàngale, ba jamono ju nekk ku leen di xool di gis jëf jëfi alquran ci seeni biir jëf. Waaye war na ci askan wi it mu bàyyi xel daara moom yi te delloo ko njukkal li mu ko defal, te mu yaral ko lu bare bari ci ay doomam. Ba tey réew mi bu fi dara desee ci kersa wala jikko yu baax, nañu ko sante jàngalekati alquran yi ak nit ci daara yi. Suy nañ ci rôle bu ama am solo bu rëy rëy. Moo tax askan wi waruñ koo jàppe secteur boo xam ne ak dellu ginnaaw la, wala ak doyadi, wala ak chômage, comme ni ko bari jàppee. Daara sore nag loolu. Li muy defar ci nit ki mooy li ëpp solo ci nit ki, mooy biiram, mooy ruuxam, mooy bakkanam. Loolu bu nit ki jagee ci moom, leneen lu mu am ci àdduna dana ko mën a jariñoo, dana mën a jariñoo te du lor kenn. Bu nit nag bu ñu defaree bitteem te defaruñu biiram, ba ilaa yawmi diini ci lor boppam ak lor ay mbokk moroomi jaamam ci lay dëkk. Te loolu la daara di xeex, moom la fiy jële. Moo tax askan wi ci boppam dañ koo war a teg loxo, dimbali ko ci anam yépp, muy ci côté koom-koom, muy ci côté xalaat ak ci wàll yépp. Waaye nag état moo ca ëpp solo, moom la ñuy gën a xaar mu delloo daara wàcc waayam, jox ko cër bi nga xam ne moom la yelloo ci biir réew mi, te teg ko loxo ci jox ko ab cëram ci koom-koomu réew mi, waaye di ko tegal ay programme ak i xalaat yoo xam ne dana ca mën a tënku ngir mu gën a ñoŋ, gën a méngoo ak jamono, te bañ rek di ko politiquer. Waaye dox diggante daara ak organisation wala ONG yi nga xam ne ci gàkkal derub daara la ñuy duufale seeni poos. War naa fexe ba kenn du jug dal ci daara ci ngir sa intérêt bopp képp, waaye fexe ba toog ak kilifay daara ak ñi nga xam ne ay expert lañu ci daara ngir ñu mën a waxtaane ay jafe-jafe, mën koo régler, te jaaree ko, tàmbalee ko ci yoon yi nit ki jaar ba mën a ubbi daara joo xam ne yoon da koy nangu, ndax ya war a daje yépp daje na ci ki koy ubbi, waaye daje na ci barab bi mu ko bëgg a ubbi. Loola daara soxla na ko, ndax bari nañu ci wàll sa wàll yaan si ñoo xam ne ci dëgg-dëgg duñ ay niti daara, te fu ñu leen laalee waa daara ay jóg, te dëgg-dëgg jotewuñ dara ak nitu daara, ndax li ëpp lu ñuy def mooy jëfandikoo xale bi ci loo xam ne yellut ci xale, ba àgg ci loo xam ne sax soxalul am njàng akub yar. Loola jotewul dara ak daara. Waa daara ci boppam ñoo ko war a njëkk a tàmbalee xeex bala leen ko kenn di xeex la. Kon état war naa jàppale daara bu baax a baax, segg li ci bokkul génne ko, te li ci bokk mu garder ko, encadré ko, jëm ko yokk mu gën a jëm ci kanam, jaar ci régler ay problème mu dëkkuwaayam ak dundinam ak problème mu dundinu ay xaleem, mujjee ci régler problème bi mu am ak société bi, bët biñ koy xoolee ak ni ñu ko yabee, ba lu jëkk lu ñaaw ñu xas ko, ñu sànni ko ci kaw daara. Loolu état war naa dox digganteem ak loolu. Sunu kilifa yi diine yi, sunu worom xam-xam yi, sunu nit ñu baax ñi, daara mooy li leen meññ, mooy li leen jur. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp. Allahumma arzuqna alxasanat wa najjina min alsayiat wa akrimna biljannat. Allahumma zidna wala tanqusna wa akrimna wala tuhinna wa a'tina wala tahrimna wa athirna wala tu'thir ahadan alayna. Aqulu qawli hadha wa astaghfiru Allaha li wa lakum wa li saa'iri almuslimina, amin.
Ngir ngeen di mën a am vidéo yu am solo yi bàyyikoo fii ci Al Mouridiyyah Pro, abonné leen, ngeen activé cloche de notification bi, mooy tax lépp lu ñu dugal rek ngeen mën di ko am. Al Mouridiyyah Pro, la chaîne au service de Khadim Rassoul.